Mbokk yi, na ngeen def? Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Di la fàttali ne yaa ngi sa canal Dramane Mobile, ngeen fi amee seen astuce yu am solo yi. Tey nag ñu bëgg a dikk ci benn astuce boo xam ne si bu am importante la, intéressante la, parce que day wax naka ngay def ba wax ak WhatsApp, ba échanger ak koo xam ne si déggul làkk bi ngay wax. Par exemple, nga am benn koo xam ne daal làkk la, moo xam làkk mi làkk, déggul làkk bi ngay wax, te bëgg nga waxtaan ak moom ci WhatsApp, mu xam li ngay wax. Loolu nuñ koy defee? Ñu jël exemple rek, su fekkoon benn anglais la, wala benn français, wala benn allemand, wala benn moo xam làkk, moo xam giir gu mën a doon daal, wante xam nga ni am na làkk mu dégg te déggoo ko, nga bëgg a wax ak moom ca làkk woowu noonu nag. Loolu ci loolu la ñuy ñëw, incha Allah. Dina la doy na nga suivre vidéo bi du début à la fin, comme ça nga mën a comprendre lan mooy but vidéo bi quoi. Di la ñaan aussi, yow mi nga xam ni abonné ko, abonné yomb na, nga bës bouton abonné bi pour nga mën a bokk ci canal bi, ba bépp vidéo bu dikkaat rek nga mën ci jot, incha Allah. Kon dañuy ñëw directement ci liggéey bi. Loolu boo ko bëggee def yomb na. Boo dikkee fii, boo dikkee WhatsApp, gis nga signe bi ñu def Google nii, signe bi ñu def Google, am na signe bi ci topp, mais mën nañ tàmbali fii directement ci micro bi fii nii ci sa ndeyjoor, ci sa ndeyjoor fii nii mooy fi ma teg souris bi. Gis nga beneen bi tege ci kawam, mooy bii nii, bii tege ci kawam nii. Xoolal ma bii. Léegi boo ko laalee, lii la lay génne, lii, gis nga lii ak lii. Fii nii, fii ñu def traduire, traduction ji nii, bii moom ngay bës. Boo bësee bi, lii la lay génneel. Bu la génnee lii, am nga fi français, am nga fi arab, am nga nag possibilité fi nekk arabe nii, fi nekk français, nga bës. Yow làkk bi nga xam ni dégg nga ko te ci moom nga fas yéene bind, moom ngay coché fii nii. Léegi man dégg naa français, français laa fas yéene bind, fii laay coché. Léegi coché naa français bi. Ki ma bëgg a waxal, xam naa ne arabe la dégg, man dégguma arabe, dégg naa français, moom dégg na arabe, moom tam déggul français. Maanaam ñun daal kenn déggante wu teg, moom arabe rek la dégg, man français rek laa dégg, te bëgg naa mu xam li may wax. Nii laay def, damay ñëw coché arabe ji fii nii. Bu coché arabe ji, xoolal, boo seetloo bu baax, mu bindal la ñaari barre de recherche fii nii, ñaari barre. Am nga benn barre fii ci kaw, am nga barre de WhatsApp. Barre de WhatsApp baa ngi nii, barre WhatsApp baa ngi nii. Léegi nooy def? Dama naan ko bonjour, bonjour, bonjour mon ami. Comment vas-tu? Bonjour mon ami, comment vas-tu? Gis nga, bonjour mon ami, comment vas-tu? Mu def ca kaw marhaban sadiqi, kayfa haluka. Gis nga, en arabe nga envoyé. Boo envoyé, gis nga lam bind: marhaban sadiqi, kayfa haluka.
Je ne peux pas rester longtemps sans t'entendre. Voilà, gis nga li ma mujjee woon bind mi ngi noonu. Donc nii la quoi, moo xam allemand la, moo xam anglais la, mën nga ca wax ak làkk yëpp, làkk wala neex. Moo xam WhatsApp ngay bind, moo xam Instagram ngay bind, moo xam Twitter ngay bind, moo xam ci Facebook ngay binde, moo xam ci email ngay binde, moo xam email ngay binde. Su fekkee Facebook la, Bu dee Facebook la, gis nga lii lay indiwaat, même chose lay indiwaat. Nga def nii, nga xam waa ji xamuloo foo ko xamee, waaye xam nga ni làkk wi la dégg. Waa ji daal moom bu allemand la dégg. Ay allemand la waa ji dégg, allemand yaa ngi nii, ay allemand la waa ji dégg, yow français nga dégg. Léegi ñëwal fii nga def allemand yi pour nga mën a wax ak moom ay allemand. Boo ñëw nga ni ko ça va, gis nga mu envoyé la waa ji message yu allemand ça va. Moo xam la mën a dégg rek, noonu lay demee quoi. Ak lépp looy bind SMS ak lépp looy bind rek nii lay demee quoi. Kon vidéo bi xam naa foofu dañ koy yemale. Di la ñaan encore une fois, yow mi abonné gut nga bokk ci chaîne bi, boobu bépp vidéo bu ñu defaat nga mën ci am. Su fekkee neex na leen tamit ngeen aimé ko, bu dee jàpp ngeen amal na leen tuuti njariñ aussi ngeen partagé ko ci réseaux sociaux yi, ci réseaux sociaux yi ngeen xam yëpp, pour seen collègues yi fa nekk mën ci jariñu. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp ngeen doon topp vidéo yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.